Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
Bay Baba mbégum jaayam ñeewa yaa di maam sëwru Mbeen. Bay Baba mbégum jaayam ñeewa yaa di maam sëwru Mbeen. Bay Baba mbégum jaayam ñeewa lii du neen maam, Yàlla la. Bay Baba bu doon neen du sore. Lii du neen maam, Yàlla la. Bay Baba bu doon neen du sore. La ilaha illallah. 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 Borom jaam yi, la ilaha illallah. La ilaha illallah Fall.
Maam Cheikh Ibra Fall ci la tàggat ak njabootam, tàggat ko ñu ko Sëñ Tuubaa boole loon. Njabootam gii ay naar lan ci cosaan, waaye defu leen ko, ay Baay Faal leen def. Yàlla sama borom dogal, waxoon naa fi ni Sëriñ Cheikh Jëmb Fall moo ko joxoon ndigal ca Kolobaan keroog bi Alaaji Baara Mbàkkeem Sëriñ Fallu ñëwee seet si Ablaye Wade. Ban fa jógee, Ablaye Wade ñëw di ko seet si ca kër Sëñ Tuubaa ga. Nu àndandoo doomam ju baax jii di Ahmadou Lamine Faye, ñu dem jóge ci Alaaji Baara dem Sëñ Cheikh Jëmb. Mu ni ko: "Sérif, yow yaay sama doomi xol, damaa bëgg nag nga indil ma ceeb nu koy xéwloo ci weeru koor wi." Sëñ bi ni ko: "Noo ko bëggee, Fall?" Mun ko: 2 ton laa bëgg. Ceeb boobu Lamine Faye moo ko indi. Sëñ Lamp Fall mii ak Cheikh Maysa Gueye ak sëñ Jili Fall, ñoom la sëñ bi yebaloon ñu indi ko, ak Boubacar Faye moom àndal wàcc liggéey. Bi Yàlla sama borom dogalee lool di dox, lool di dox ba sëñ Cheikh Jëmb wàccub liggéey, Sérif Abdourahmane wàccub liggéey, sëñ Amdi Modou Mbend nekk fi, sëñ Abdou Aziz Fall mii ànd ak ñun njaboot gi yëpp, ñu ñëw ci sëñ Amdi Modou Mbend. Ma wax ko ni ko: "Sëñ bi kat day laaj ndigal, bu la ab ceeb neexee ñu koy indi, bu la leneen neexee la nga bëgg rek la ñuy def, Fall." Mu ne: "Ceeb bëggal, bëgg naa ceeb." Ñuy indi ceeb. Waaye ceeb nag day doog am solo, ndax kër gii nu nekk moom soom bi dafay aada. Ndax nun sama baay nee na, sama baay moo wax ni ma sëñ Assane daf ñu daan jox boolub som bi, nuy xéwlu ba ci yàgg mu dagg ay ginaar sànni ca, nuy xéwlu ba ci yàgg mu dagg paquet biscuit sànni ca, ni Malick xéwlu leen. Keroog ba sama baay faatoo, dañoo dugal ci saal ba ñuy xéwlu som bi, sëñ bi ni nañ ko teg ci ëtt bi. Kon fii som bi ceeb moom mi ngi doog am farata. Waa léegi nu indi fi ceeb barki dem boo njaay, sëñ bi loolu neex ko ba mu yónni rakkam ju baax jii di Sëriñ Saliou Fall Ngunda ak taalibim bii di porte parole am di sëñ Moustapha Seck. Loolu nag mësuñu koo am.
Te as gor ku ko teral yaa ko tëral, te ñun sëñ bee ñu moom. Ba mu ñëwee nag, sëñ Moustapha mii daal di wax ni ceeb bi kat mat na. Sëriñ bii daal di wax ni sëñ Abdou Aziz Fall mii nga xamante ne moom jom ji ci baayam la donnu ak bëgg gi baayam bëggoon maam Cheikh Rafal, ndax moom mii kat sëriñ Babacar Sy maamam ci néeg ndeyam, soxna Kiné Sarr mi ko jur, soxna Khady Sy ko jur, caatum sëñ Babacar Sy. Waaye fi ne bu duggee seen biir ñoo xam ne kii fi dugg nag moom lii xamuñu lu mu doon ñoom. Mu ni sëñ Moustapha Seck mi ngi nii, sëñ Saliou Fall ngi. Mu daal ne li ma bëgg a dégg daal mooy kon moom ceeb ba mat na te koor gi jeexagut. Kon loolu mënu ma koo dégg. Kon bu ma demee ca baas ba dinaa ko wax murid yi. Bu altine ma xëy si sëñ bi. Lamine mii ni ko duñu xaar loolu.
Waaw.
Bëgg naa joxe lim. Sëñ bi ni ko li fi nekk nañ ko yóbbu. Ndax joxe naa sama kàddu ba noppi.
Waaw.
5 tonne ngi ci biir. Ci biti.
Waaw.
Loolu nag mës a am.
Waaw.
Dañ naan indi ceeb bi rek. Waaye dolli moom ci sëñ Amdi la amee.
Waaw.
Dolli. Mës a am de.
Waaw.
Daaw alhamdulilah ndax Yàlla, waaye dolli moom mës a am. Te fi nag biñ koy tàmbali fi la nu fekk. Waaye dolli moom bàyyam bu mësaana indi, indi na. Moom mii bu mësaana indi, indi na. Waaye indi ñu guddi maam Cheikh ba noppi ñaar fanu koor gi ñu indiwaat mi ngi doog a am.
Waaw.
Kon ceeb bii nu indi nag bu dee neex na sëñ bi, liñ koy ñaanal ni fépp ceeb yi toll na ko ay atam toll. Yàlla nay kéemaan ci kër maam Cheikh Rafal. Waaye na ngeen ko ñaanal nag moom njabootam gi ak Ahmadou Lamine. Li ñu bëgg mooy rangale camion yi. Ñu ni sëñ Abdou Aziz Fall borom ceeb bi ñëw na. Moom li mu bëgg mooy liggéeyal sëñ Tuubaa ak maam Cheikh Rafal. Moom benn bët la am, baayam la ko xool. Te xam na bëggu baayam. Baayam kat sërif yi dañ ñu ko woon doo sërif ndax ni nga toppee Cheikh Rafal. Looloo leen naqari woon. Yor deet yoon ba noppi di raam ak yor ay sëqal bopp, looloo leen naqari woon. Kon na ngeen ko ñaanal. Am na jom, bëgg na lu baax, gëm na maam Cheikh Rafal. Kii de bi mu toogul jotaay baayam bi daawul manqué waxtu, amul weeru koor wu kenn mës a xalaat ni sëñ Abdou Aziz moom dina ko bañ a woor. Keroog ba mu toogee jotaay bi ñu war a indi kumtali, sama doom jee ma gis ci téléphone mu estet sëñ bi naan café, ma ne ko Mamadou lii xanaa day lu yàgg. Mu ne ma ñun kay noo ngi nii di war a ñëw Touba. Ma ne ko maa ngi nii Touba kay di leen xaar, mun ma sëñ bi di ndékki léegi. Kon na ngeen ko ñaanal Fall. Lii kat daaw nu ko am de. Lii tamit njabootu sëñ Asan gi toog nii, ñu naan naarub kaw sara naan naar Fall, te naar dim naar rek na naar bee tungoom naar bii. Moom daal gàdd gi bu mu wéet, bu gàdd gi ñàkk ndawal, bu gàdd gi ñàkk ñàkkum soow, te bu mu ñàkk xaalis. Naar bëgg na ndawal, naar bëgg na soow, naar bëgg na xaalis, waaye lu mu ci am fii rek la koy indiwaat. Ahmadou Lamine mi wér te yokk te aaru, sëñ beeg njaboot gi na ñëpp wér, nanu aaru, ànd naag seexam yëpp, ànd naag rakkam yi. Sëñ Saliou, sëñ Sam Lamp Fall ngi, kii la sëñ bi tuddee maam Cheikh Rafal, moo topp sëñ bi. Sëñ Saliou Fall ngi, sëñ Saliou Mbacke la ko tuddee. Sëñ Seexuna ngi, sëñ Tuubaa la ko tuddee. Sëñ Xaarim Tilaala ngi fi, sëñ Tuubaa la ko tuddee. Sëñ Fallou ngi fi, sëñ Fallou la ko tuddee. Sëñ Youssou Fall ngi fi. Kon njaboot gaa ngi nii, Seex saa ngi fi, sëñ Abdou Karim Fall, Seex Maysa Gueye, Seex Sidaati Mbay, Seex Matar Saw, ñëpp a ngi fi. Waa Kaolack yëpp ñëw nañu ak Baye Géer góor gi jëwriñ Seex Mbàkke ak waa Kaffrine ak nun ñii nga xamante ne ñooy dalli kër gi ak jëwriñ Mbay Gueye. Kon Lamine Mbay naaw naaw it ngi fi ànd ak waa Kaolack. Kon Fall loolaa fi doon yëkkati, maa ngi jéggu lu baax kàddu yi, waaye li ma bëgg rek mooy dañoo amul dul sëñ Abdou Aziz, te moom bi nu gisatul bàyyam mu récupéré nu. Nim ñu récupéré mooy bëggu bàyyam gën daan gis ci moom, mu teg ci tànkam ba suñu xol bi sedd guy yu, ndax ñun làggi nañu, feebar mooy wér waaye laago du wér. Kon noo ngi wàcce suñu kàddu Fall Ndiaga, jërë ngeen jëf.
Maanaam li siir di wax naa la wan a gara, la wan a gara mooy la wan moo diir si ni nga léegi dañu ni sërif, sërif nag ñëw kër sërif.
Waaw waaw waaw.
Lii ndogu yii xareb lislaam la. Te it daaneel ngeen ci kàngam ko mag. Sërif Asan moo ni tasineer la ko am naar fekk di jaay xar. Su ñëwee ne ana sërif sama turandoo wi, ba bis Sërif Asan ne ko hee hee doom, sërif biñ ma tuddee keroog xare Badar, Rasulullahi alayhi salaatu wasalaam soxlaa naan Sërif boobee ma jëkkante moom mu yor palum ndox ak pal. Nee nu jëkkante yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu jëkk ma ca doom. Mu jox ko mu naan, ma ne ko dinaa la tudde doom. Sërif boobee ma àndan keroog xar Badar ci Rasulullaay ba mu maree noo ko joxum ndox mu naan, moom la tudde saa doom ji. Kon la aman Badar moo amaat. Lii ab xare la de. Bali fitu du ko daan. Bali kënu du ko daan. Bali wërsëg ku koy daan ak dogu. Tey am ngeen ko. Sëriñ Amdi nag musuma gis ko ànd ak moom dellu ginnaaw te du am. Ko ànd ak moom kanam nga jëm. Baat bi mu wax naan lu way yokkul yaa ko wàññi, moom jëmmi yokk la, moom ci jëmmi boppam jëmmi yokk la, ko ànd ak moom mu yokk la. Lu tàmbalee woon ci 2 tonnes, ngeen indi fi keroog 9 tonnes, indi 5 tonnes, tey waajaat na leen wóor ni ay nangami junni tonnes ci la jëm, ndax moom ko ànd ak moom yokku. Li ñuy naan ñaan ak fan wi ak wér gi ak sutura si ak xiiwal gi, njaboot gi nga àndal tam yokk. Sëñ bi ngi leen doon soññ bu baax, ndax koo xamante ni loo am sëñ Abdou Lahat la sëñ Abdou Khadre naan sëñ Touba jigadiwul kenn, jigadiwul kenn. Dafa am kuréel bu ko sëñ Abdou Lahat Mbàkke waxan ne ko koo xamante ni nii soo ngëbee wuti ko mu ŋoor wut si la, te boo ko joxee ngëb bi mu jox la ŋoor bi, loo ko jox war nga ko xeeb. Te yéen li ngeen di joxe xeeb ngeen ko, waaye naw nañu ko, waaye kanam rek te ko ca kanam. Ñu diggu sëñ maam Cheikh mu jot li.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Nee na asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñoo ngi nuyu mbooloo mi yëpp.
Mi ngi nuyu mbooloo mi yëpp.
Nuyu suñu gan yu baax yi ñëw tey.
Nii di nuyu gan ñu baax ñi ñëw tey.
Di teg loxo bi ci nuyoo sëñ Abdou Aziz.
Nee na te ñu.
Ñu teg loxo nuyoo bi ci loxo sëñ Abdou Aziz.
Nee ñu te ñu teg nuyoo bi ci loxo si Abdou Aziz mii Tilala.
Mboolem jëwriñ yi mu àndal.
Nee na tam mu jot ni ko mboolem jëwriñ yi mu àndal. Ak mbokkam.
Ñu ngi nuyu sëñ Lamine mii.
Ñu ngi nuyu sëñ Lamine Faye mii.
Di suñu dëkkandoo ca Kébémer.
Di suñu dëkkandoo ca Kébémer.
Di siyaar mboolem mbokku taalibe yi ci des.
Di siyaar mboolem mbokku taalibe yi ci des.
Di leen jottali nuyoo sëriñ bi.
Di leen jottali nuyoo sëriñ bi.
Sëriñ bi nag.
Sëriñ bi nag.
Jot na liggéey bi.
Jot na liggéey bi.
Te nangul na leen ko.
Te nangul na leen ko.
Muy jëf ju kawe.
Muy jëf ju kawe.
Jëfi Pastef.
Jëfi Pastef.
Jëfi yéene.
Di jëfi yéene nag.
Sëñ Amdi Xadi nag.
Ne sëñ Amdi Xadi Fall nag.
Day nit koo xam ne.
Day nit koo xam ni.
Dafa wakkiirlu ci suñu borom.
Dafa wàkkiirlu ci sunu borom.
Te wóolu maamam.
Te wóolu maamam nag.
Wóolu baayam.
Wóolu baayam it nag.
Gëm leen.
Te gëm leen.
Yaakaar leen.
Te yaakaar leen.
Bi mu jógee ba léegi.
Ba mu jógee ba léegi.
Ci ñaar yi la mës a nekk.
Ci ñaar yi la mës a nekk.
Yàlla amul kumpa.
Yàlla amul kumpa.
Yàlla tëlewul dara.
Ak Yàlla tëlewul dara.
Xanaa ku nekk ci loolu.
Xanaa ko ne ci loolu.
Ba tey jii nga doon maam Cheikh Ibra.
Ba tey jii nga doon maam Cheikh Ibra Fall.
Loola génn la ca du yomb.
Loolu génne la ca du yomb.
Loola génn la ca du yomb.
Loolu génne la ca du yomb.
Kon nag sëriñ bi.
Kon nag sëriñ bi.
Moom.
Moom.
Lii ko may li mu am tey.
Lii moo ko may li mu am tey.
Muy dem ba doon maam Cheikh Ibra.
Mooy dem ba doon maam Cheikh Ibra Fall.
Dafa am fu mu tegu woon.
Dafa am fu mu tegu woon.
Musu koo wàcc.
Musu koo wàcc nag.
Bokk na ci lim daan wax tamit.
Bokk na ci daal li mu wax tamit.
Ba mu jógee ba tey.
Ba ma jógee ba tey.
Ci ak taalibe laa nekk.
Ci taalibe rek laa nekk.
Tey jii nag bu Yàlla di dogal.
Tey jii nag bu Yàlla di dogal.
Mu doon maam Cheikh Ibra.
Mu doon maam Cheikh Ibra.
Waa kër sëñ Abdourahmane Fall Tilala.
Waa kër Sërif Abdourahmane Fall Tilala.
Ci njiital sëriñ Abdou Aziz mii.
Ci njiital sëriñ Abdou Aziz mii.
Ñu jox seen bopp sëñ Muntaxa.
Ñu jox seen bopp sëriñ Muntaxa.
Ñëw fii ci sëriñ Amdi Khady.
Ñëw fii ci sëriñ Amdi Khady Fall.
Di fi jëf.
Di fi jëf.
Di fi mottali kóllëre ci maam Cheikh Ibra.
Di fi mottali kóllëre maam Cheikh Ibrahima Fall.
Loolu sëriñ bi da koy nangu.
Loolu sëriñ bi nangu na ko de.
Da koy nangu.
Da koy nangu.
Ndax xam na ne.
Ndax xam na ni.
Murit bu nekk.
Murit bu nekk.
Ameel nga njukkal maam Cheikh.
Ameel nga njukkal maam Cheikh Ibra.
Da koy nangu.
Da koy nangu.
Ndax xam na ne.
Ndax xam na ni.
Maam Cheikh Ibra mooy yoonu murit.
Maam Cheikh Ibra mooy yoonu murit.
Moo njaboote ñëpp.
Moo joboote ñëpp.
Da koy nangu ndax.
Da koy nangu ndax.
Wax jam waxoon.
Wax jam waxan.
Man sëriñ Amdi Khady.
Man sëriñ Amdi Khady.
Ku taxaw sama kanam.
Ku taxaw ci sama kanam.
Bëgg a yanu.
Bëgg a yanu.
Ma yan la.
Ma yan la.
Kër gii nag di Kawsara.
Te fii at fii di Kawsara nag.
Kër gii di Kawsara.
Kër gii di Kawsara.
Kër gii di kër maam
Kër gi di kër maam Cheikh Ibra.
Dara du fi doy.
Dara du fi doy.
Waaye lu ñëw tam xaj na fi.
Waaye lu ñëw xaj na fi.
Dara du fi doy.
Dara du fi doy.
Waaye lu ñëw xaj na.
Waaye lu ñëw xaj na fi.
Ndax kër gii.
Ndax kër gii.
Kër Yàlla la.
Kër Yàlla la.
Kër Yàlla nag.
Kër Yàlla nag.
Amul génne.
Amul.
Amul génne.
Amul génne.
Amul beddi.
Amul beddi.
Amul yemale.
Amul yemale.
Sëriñ bi daal.
Sëriñ bi daal.
Ci Yàlla la nekk.
Ci Yàlla la nekk.
Ku ko fa fekk.
Ku ko fa fekk.
Bëgg ànd ak moom.
Bëgg ànd ak moom.
Liggéeyal Yàlla.
Liggéeyal Yàlla.
Mu nangul la sa jëf.
Mu nangul la sa jëf.
Kon nag.
Kon nag.
Nan ko xamee noonu.
Nan ko xamee noonu.
Xam ne sëriñ bi daal.
Xam ne sëriñ bi daal.
Ubbilul kenn ay buntam.
Ubbilul kenn ay buntam.
Li yéene mooy.
Li yéene moom.
Liggéeyal Yàlla.
Liggéeyal Yàlla.
Ànd ceeg murid yëpp.
Ànd ceeg murid yëpp.
Dimbali leen.
Dimbali leen.
Ñu rawale seen jëf.
Ñu rawale seen jëf ci maam Cheikh Ibrahima Fall.
Ñëpp xam ne.
Kon nag ñëpp xam ni.
Tàllal na loxo murid yëpp.
Tàllal na loxo murid yëpp.
Ci liggéeyu maamam bii.
Ci liggéeyu maamam bii.
Ànd ak ñoom.
Fas yéene ànd ak ñoom.
Liggéeyal maamam.
Liggéeyal maamam.
Sëriñ baa ngi sant bu baax.
Sëriñ baa ngi sant bu baax.
Jaajëfal bu baax.
Mi ngi jaajëfal bu baax.
Nag yéen ñi ñëw.
Di ñaan yéen ñi ñëw nag. Di waa ab Cheikh Abdourahmane Fall Tilala.
Xéewal yi ngeen di indi.
Xiiwal yi ngeen indi.
Ngeen koy tibbee.
Foo ngeen koy tibbee.
Yàlla na gën a bëri.
Yal na gën a bari.
Yàlla na gën a barkeel.
Yal na gën a barkeel.
Borom sàmm leen.
Sunu borom sàmm leen. Sàmm seen njaboot. Sàmm leen seen pos-pos. Jërë ngeen jëf. Ak
Mu soññi ko lool. Mu wàcce ko fi. Ne ko Baye Moussa yi waxee. Sama nijaay waxe ko ni noonu rek la demee. Sëñ Cheikh Jëmb daal moo ko digaloon waajuram. 2 ton la ko laajoon. Dem na mu bàyyee ko liggéey bi. Mu laxasu ànd ak mbooloo mi. Ba yóbbu ko ci 9 ton ak genn wàll. Keroog bi mu ko wàccee nag, daa jàpp talaata ngir ñaanal waajuram wa. Dolli koy ñaan. Ma ànd sëñ Ngunda dem ca. Ba ma demee, sëñ Ngunda jox ma kàddu gi. Ma waxtaan ak moom, soññ mbooloo mi. Lamine mii ak beneen soxna ñoo jaayante. Ni fekk ma yéene ko ni ko su ma sañoon, ceeb bi Seex Ibra Faal sant sa baay, mel ni yow nga man ko ba añal Baay Faal yëpp, mooy sama yéene ci man. Lamine mii ni ma fas yéene naa balaa déwén dinaa ko jox 20 ton. Soos ne ko dinaa ko jox 5 ton. Ma ne ko nag ko war ngaa xam ne fay nan la, yoonu dëgg la. Ku joxe 9 ton, bis bi dellu seegul, ñun la dina la jox 20 ton ak 5. Moom la ñu indi nii tàmbali bi. Moom la ñu indi nii tàmbali bi. Lamine mii nan ko ñaanal bu baax. Taxaw na temm ci na waajuram wa àndoon ak moom. Bu fas yéene ko ànd ak moom. Bi muy ñëw ci suba la ma woo moom mii ni ma ñu ngi ñëw. Li nga waxoon nag noonu la demee. 10 fan at ak 5 ci sëñ Cheikh Jëmb daal, lii maa ngi ko doog a gis. Ñëw ñëwaat.
Waaw.
Kon fi mu sotti moom xam na ko. Ñëw na ñëwaat. Benn yoon la daal ñëw ci at mi. Waaye 10 at ak 5 ci sëñ Cheikh Jëmb. Sëñ Amdi Moodu Mbend mii amagul 20 fan ak 3 mu ñëw ñëwaat. Nan ko ñaanal bu baax. Lan ko yéene woon daal na ko dal. Na ko man rek. Bu ceeb bi jeexati mukk. Saa yu jeexee na sunum xel dem ci yow. Ci daraje Seera Faal.
Jaajëf. Ak ñëw ñëwaat tey fabawaat.
Aji faj mbir mu sal
Nan wax amin. Amin.
Nee na nga wax sëñ bi mu defal ko ñaan ba lii ñu yéene ñu mën koo def ñoom ñëpp.
Mooy patron suñu dani lii may def dama leen di ñaanal kenn ku ci nekk man ko ba defaale ko ay morom. Kon Yàlla ñaan nga dal.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Baay Baaba mbégum jaayam ñeewa yaa di maam sëwru mbeen. Baay Baaba mbégum jaayam ñeewa yaa di maam sëwru mbeen. Baay Baaba mbégum jaayam ñeewa lii du neen maam Yàlla la. Baay Baaba bu doon neen du sore. Lii du neen maam Yàlla la. Baay Baaba bu doon neen du sore. La ilaha La ilaha illallah. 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 Borom jaam yi, la ilaha illallah. La ilaha illallah Faal. Buur Yàlla, la ilaha illallah.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.